Kuréel ga jib na gannaaw bi mu amee ndigal ci Serigne Cheikh Say ngir yaatal Madiyana, taxawu ko ci fànn yëpp. Taxawu Madiyana lëkkale mboolem ñi dëkkee Madiyana 1 2 3 4 5 6, juróom benni Madiyana yëpp lëkkaloo ci genn buum, fas yéene taxaw dëkk bi. Balaa nga naan naam dang fay ne kenn ku ne yaa mën a taxaw sa dëkk. Tax na ñu siyaare ji sëriñ bi, laaj ko ndigal, mu joxe ndigal ni may jënd carte wu njëkk wi ba pare digal taalibe yëpp ni lii dara gënu ko gaaw ci liggéeyal sëriñ. Daal di sant sëriñ Murtada doomam, mu yëkkati kàddu wax ci turam, soññi bu baax waa dëkk bi, rawatina ñi dëkki Madiyana, ñu pësteefu ci ànd taxawu Madiyana, digal njaboot gépp ñu tàbbi ci biir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yeesa suñu taalibe ak suñu jëbal si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, te ñaanal sëñ Muntaxa suñu Borom yàggal ko fa la te wéral ko. Ñu ñaan suñu buntu Sëñ Tuubaa di suñu kilifa gi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, suñu Borom yàggal ko fa la te wéral ko, ba li mu yéenee liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni ko bëggee, barke Sal Xadim. Ñoo ngi yëkkate ay kàddu ci turu suñu kilifa gi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, di ko jëmale ci waa ànd taxawu Madiyana ci njiital Sëñ Balla Gaye. Di suñu neen mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax ak seen positif. Xam na gis na si dégg na yéene ji ngeen am lépp ci Madiyana ak taxawaay bi yëpp lu ngeen am ci Madiyana, li nga xam ne lépp lu ngeen ci def rek moom ngeen ko defal. Mi nga xam ne lépp lu ngeen ko defal daal moom ngeen ko defal, Sëñ Tuubaa ngeen ko defal, suñ soxla bi ngeen ko defal. Ngeen góorgóorlu si baax te ñu ñaanal suñu Borom defal leen ci ndam mu yegg fa ni ngeen ko bëggee. Te nee na mi ngi si biir carte bu njëkk nañ ko koy moom mooy njëkk jënd carte sax, te incha allah lépp lu ngeen def rek dana ko fas yéene ko ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf, yàlla na ko suñu Borom defal ndam, barke seen Xadim, ba fi ngeen bëgg mu yegg fa rek mu yegg fa. Madiyana bokk ci dëkk ci dàq ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, kon ñu ngi delluwaat di sant bu baax, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér. Ku neex a liggéeyal la, ñoo ngi koy ñaanal ñun ñëpp suñu Borom guddal aw fanam lool te wéral ko, ndax liggéey bi nga xam ne xalaat nañ ko ngir ànd ko ak njaboot gi ñu di ko liggéeyal sëriñ Souhaïbou Mbacké ci quartier bi nga moo di quartier bu Madiyana. Sëriñ bi defal nu ci ak jàppandal ba noppi xamal ñu ni ba jëfam moo ciy jiitu. Kon loolu moom dal na am xel lool, ndax ba nga xamee ne sëñ Mourtada ak sëñ Moustapha ak mboolem njaboot gi ànd nañu ak ñun ci liggéey bi rek danoo doyan, waaye bu ci sëriñ bi dolli ko nag ni moo ciy jiital jëfam ba noppi sa jox nu ci ndigal dinu ci ñaanal. Kon léegi sunu xel dal na lool te sunu xel sedd na itam. Tey bu soobee Yàlla fan bëgg a àgg danañ fa àgg. Kon noo ngi koy ñaanal sunu Borom guddal aw fanam lool te wéral ko. Ñoo ngi sant bu baax sëñ Mourtada mi nga xam ne moo am woyof ak pastéef bu toll ni bi mu am yendu fi ngir loolu itam. Kon kenn ku ne xam na ni sëriñ bi yitteel na ko, sëñ Souhaïbou bi yitteel na ko, waaye quartier bii nga xam ne mooy quartier sëñ Souhaïbou Mbacké ci njiital sëñ Cheikh Amadou Mbacké itam yitteel na ko lool. Kon nag moom it ñoo ngi koy ñaanal suñu Borom guddal fanam lool te wéral ko, ak sëñ Moustapha ak soxna Maam Say ak sëñ Abdoul Ahad ak soxna moom yi ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal suñu Borom guddal seen fan te wéral leen. Te mébét yi ñoo ngi koy mébét, ñoo ngi ñaan ni ñuy dégg turu Touba ca kanam, ñu dégg ni Madiyana mu mboolem mu sut ci mboolem quartier yi mooy suñu yéene, mooy suñu pas-pas, te yaakaar nañ danañ ko man, ndax ñi nga xam ni ñooy suñuy kilifa ginnaaw jiitu nañ ñu ci ñaanal ñu ci, suñu xel dal na ci bu baax. Kon nag li ci des rek mooy ñu yokk suñu pas-pas te doolee góorgóorlu te ànd ci nu mu gën a rafete. Kon ñu tàll rek sëriñ bi ñaanal ñu. Amin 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 amin. Mbacke, jërëjëf. Jazakallahu xayran.